Touba Bogo ci daaray Serigne Cheikh Thiolé moom Serigne Abdou Karim moom Serigne Fallou, lu mat 15 fan a ngi nii daara jëkkat day tàkk. Loolu kat nekk loo xam ne nii mbir mu doy waar la. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne nii bàyyikoo na ci jëwriñ ya ko fekkee, neneen kat lu mat 15 fan a ngi nii lii di daara ji saa suñ ko feyee tàkk-tàkk bi day tàmbaliwaat foofe ca Touba Bogo. Loolu tax na nag lu ëpp ca seeni dëkkuwaay, lu ci mel ni néeg yi ak lu tolloog 5 million ci valeuru ngooñ moo xam ne ni bayoon nañ ko, lépp daal dina dem ci tàkk-tàkk lile. Serigne Mame Mbaye Ndiaye di jëwriñ ja nga xam ne moo féete ca daara ja moo ciy gën a indi ay leeral.
Toll ci 10 néeg daal lakk na fi ci xayma, dara génn ci nag, du yére, du dàll, du dara. Matériel bi fi yàqu daal bari na lool ba mënee su koo xayma. Ngooñ mi it ci gàttal buñ ko doon xayma 5 million ku ma ko ci fayoon damay lànk. Lépp lakk na, dara génnu ci. Gi daal xam naa ne 6h30 daal, ay 7 heures moins demi ci ngoon gi la commencé. 24 heures def na ko, waaw, di tàkk te ba nii sax fay sapeur ñëw na fay, waaye ba léegi daal fay bi demee ko noonu ndax ngooñ mi bari gum bari. Non, sapeur mu wax dëgg Yàlla ñëw moom xaw na retard, waaw, yéex na ñëw lool. Waaw, ñun daal ñoo ci góorgóorlu ba dem ba sonn nag ba tële, ñu far toog rek jàpp ci Yàlla, féete ak Yàlla. Waaw, daar ji moom wax lakk gi moom bii mooy juróomi yoon. Waaw, bii mooy juróomi yoon ci gàttal. Waaw, 10 nekk, waaw, yoo xam ne dara génn ci. Waaw, par une heure ci bëccëg la koy taal ak ginnaaw timis la koy taal moom. Waaw, ñetti lakk yi moom ci 15 jours yi la ko def, 15 jours yi, waaw, ci la ko def.
Ginnaaw tàkk-tàkk bi méttee foofee ca daara ja, buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyikoo na ci jëwriñ, lu mat waxtu ak moroom ga, maanaam bés boo xam ne nii bi ngooñ mi commencé ak tàkk toll ci waxtu ak moroom ja, woo nañu ñi di sapeur pompier, waaye ñëwuñu benn yoon. Loolu nag ginnaaw bi mu ko leeralee moom mi di jëwriñ ja ak kilifa yi nga xam ne ni ñoo fare foofee ca Touba Bogo di daaray Serigne Cheikh Thiolé, ñoom kat ñaawlu nañu càggante gi nga xam ne nii feeñ na ci feegu lakk gile.
Ah, bi ñu lakkam gi amee nag, ñëw nañu fii maak sëriñ bi ak sëñ Abibu moom Cheikh Modou Fadal. Biñ fi ñëwee ci heure ngoon lañ fi ñëw. Lakk gi it dépassé na 24 heures yoo xam ne lakk gi fayut. Ci la sëñ Abibu moom Cheikh Modou Fadal ñëwee fii ànd ak man ak sëriñ Cheikh. Bi ñu ñëwee fii, sëñ Abibu xool yëf yi ni mu demee, ne lii daal deesu ko bàyyi nii. Ci la commencé nag di woote, di woote, di woote ba jot fi mu war a jot yëpp. Ci la sapeur yi doog a ñëw. Bi nu ñëwee it ñëw nañ fii, waaye ñoom day defuñu seen liggéey ndax sëriñ bi ci boppam amul gërëmu leen. Sëriñ bi mer na lool bi ñu fiy ñëw, ndax wax dëgg Yàlla kilifa taxaw 24 heures mu di la woo nga naan ko maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, te dara amu ci. Bi nu ñëwee ci suñu kanam, te ñëw gi it li ko waral mooy sëñ Abibu moo ñëw xam ne lii kat jaaduwul, mu woote fa mu war a woote. Ci lañ ñëwee. Bi nu ñëwee it defuñu fi dara daanaka, ndax lañ fiy fay fekk na lakk gi jàll na bu yàgg yàgg, ñoom ñu doog fee ñëw di fay. Kon fay amu fi. Kon nag ñoo ngi laa sa appel di wax ñëpp ne sapeur pompier bi fi ñëwoon daal ñoom defuñu seen liggéey, ndax li sëriñ bi woo na leen ba tàyyi, waaye defuñu seen liggéey. Loolu nag sëriñ bi moo ñu ko wax loo, ñoo ngi koy jottali ñëpp ñu xam loolu. Kon nag liñ ciy teg mooy mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñun ñëpp ñi nga xam ne si kii mooy sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Karim, taawam di baayam di taawam Cheikh Modou Fadal, moo mag ci doomi sëñ Fallou yëpp. Sëñ Cheikh mi it moo mag ci doom sëti sëñ Fallou yëpp. Kon moo nekkoon fii di fi liggéeyal Yàlla, di fi jaamu Yàlla, am fi ay dongo yoo xam ne da leen fee bàyyi ñuy jàng alxuraan, am fi dongo yoo xam ne dañ fee ñëw di tarbiyewu, di liggéeyal Yàlla. Lim fiy liggéey yëpp it ci Yàlla lu koy delloo, ndax ñun ñi ay taalibeem lañ te mësuñoo wax lenn loo xam ne indi ma defal leen lu dul def ci Yàlla. Kon nag loolu ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan it Yàlla yemale ko fii, di ñaan it Yàlla mboolem li nga xam ne si doomu aadama bëgg na ko cee def, Yàlla na la Yàlla may ba nga mën ko cee def ci barkeb Cheikh Modou Fadal. Ñi ngi tàllal loxo ñëpp di sëriñ bi nag buy wax ngir sapeur pompier, sëriñ bi waxul ngir moom de, dafa xam ne moom njiit la.
Te it day waxal ñëpp, ndax yàqule gii mu yàqule métti wu ko de, ndax koo xam ne yow rayukaay nga wax yàqule gii du ko metti. Kon day wax rek ngir en cas ëllëg bu lu mel ni amee feneen, ñooñu mën ci taxaw, taxaw ci war taxaw gañ ci war a taxaw. Waaye du mbirum sëriñ bi de. Sëriñ bi nañ xam ne moom te yàqule gii mu yàqule métti wu ko de, métti wu ko de, wallaahi azim métti wu ko. Man mi ko xam yi di yàgg ak moom, dox ak moom lu mat 50 at, xam naa kan mooy sëñ bi. Kon loolu métti wu ko, waaye day wax rek ngir ëllëg lu mel nii mu bañatee am. Ñun daal ñoo ngi lancé appel mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu wax daal, nga xam ne sëriñ bii daal lii nii méttiwu ko, waaye day waxal askan bi yëpp ba bu ëllëgee si biir lu mel nii fu mu mën a xeweti, bu ëllëgee des na ca mën a taxaw. Loolu daal la ñu amoon lu ñu leen ciy wax.
Buñ sukkandikoo ci kàddooy ñi nga xam ne ni ñoo fa fare, njortu na ne kat tàkk-tàkk bi kat mu ngi bàyyeekoo ci jinne. Ci loolu sax am na kenn ci dongo yoo xamante ni mel na ni mbir mi feeñu na ko ba jamono yi nekk na ci ak ngëlëmte. Nekk nag natt boo xam ne nii lu mat 15 fan gane na daaraay kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal di ay sëtam. Mën nañ ne nag jamono yi moom Serigne Cheikh Thiolé moomu moom mag ci sëti Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke. Pour sukkandikoo sax ci yeneen xibaar yi nga xam ne nii bàyyeekoo na ci mbir mi kat, tey jii ci ngoon gi ci la la fa desoon daal di lakk. Ñu fàttali rek ne mu ngi nekk daara ji ci fàttali rek daara ji mu nga nekk ca Touba Bogo, 15 fan a ngi nii ma ngay lakk. Lépp lu fa dongo ya amoon jeex na tàkk. Ñenn ci ña fa fekke nag njort nañ ne lii kat jinne moo ko def.